Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 30 mars 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi. Ma ci ànd ak Amina Ndiaye, comme Lamine nekku fi, Boucar moom daa demoon ca mbapat ba ba tey ci loo ne.
Ziar naa la Omar, di nuyu ñi ñu suivre sur luttetv.com te dalaatal leen ci xibaar yi.
Di nuyu rek ñëpp ñi nga xamante ne ni Lamine dina leen nuyu. Waa Mbirkilaan FM ak waa Vice FM, ñu ngi leen di nuyu, seen ay auditeurs ak animateurs yi nga xamante ne ni ña nga fa. Ñu ubbee ko nag ak journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci benn comeback boo xamante ne nii le Mbarodi moom moo koy wàcc, muy Balla Beye numéro 2, di ab ndaanaan, di champion boo xamante ne ni keroog bu mu bëriwee ak Baye Mandione ba daan ko, kenn bëggul woon mu tekki ngembam ndax bëre ba mu bëre ak kattan ga mu fa andi. Fi mu toll nii nag Amina, ginnaaw bu ñu ñëwee dañuy yokk atu yi pour ñu yokk seen at, moom Balla Beye numéro 2 apte na pour ñëwaat bëre si, physiquement pare na.
Comeback de Baboy, comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw ba mu bàyyee làmb ak léegi def na ay at, waaye actuellement moom nee na dafa pare pour ñëwaat bëggal ay fansam, dafa pare ñëwaat ngir bëre, ndax moom déjà namoon na li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Teg ci tamit nag nee na apte na physiquement, maanaam daal amul lenn lu ñu saytu ci moom naan déedéet lii màgget na si moom, wala déedéet lii mënatu ko, wala déedéet, maanaam daal jarul sax ñuy wër de midi à 14 heures. Moom Baboy pare na physiquement, mentalement ak ci bépp boor ngir mën a am adversaire bu mu bëreel. Waaye préciser na beneen affaire Omar, nee na deful fixation ci kenn, newul jox leen ma diw ma daan ko, newul jox leen ma diw ma daan ko, dañuy ñëw naa promoteur bu pare taxaw tëggal ma combat ma bëre.
Am na solo torop, ndax keroog ba ñuy annoncé li nga xamante ne ni moom mooy retouram ci journal bi, wala ba ko journal bi di bëgg, dañu ko dol di boole ak nataal Gris Bordeaux ak Amaneex. Boobu ba tey Amaneex nag moom mi ngi def réplique ne buñ ko ko joxee mu duma ko. Balla Beye nag jaadu na mu def leeral ni moom tëkkuwul kenn. Waaye amateur wala animateur u làmb boobu di Moustapha Thiam, journal bi fësal na ko, mu yëkk ci ay kàddoom ci làmb bi war a am le 4 avril diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Ñuy laajte rek ndax Amina dañuy égaler ñoom ñaar, ndax dañuy tolloo, wala ndax Eumeu Sène doo ko fiy bàyyiwaat.
Lamb bi nga xamante ni jamono ji moom la ñëpp di waxtaanee, war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2, war a am ci bésub 4 avril, bésub indépendance bi nag, tax na ñu bari jàngat nañu mbëri, ñu ci bari ñoo ngi joxe seen avis ci li nga xamante ni moom moo di combat bi. Ginnaaw bañ leen analyser physiquement, ci côté technique ak lépp, ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Thiam, nekk animateur de lutte, moom nee na kii nii di Eumeu Sène am na bu baax a baax maîtrise bu mu am ci Lac de Guiers 2, donc da ko war a daan bu bëggee juboowaat wala nekkaat ak jàmm si li ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam, ndax dafa jóge woon ci défaite bu ko buñ ko fàtte. Waaye lu ci mënti am daal, ñu ci bari dañoo jox bopp ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers 2, jox ko confiance, jàpp ni cette fois-ci dina indi leneen lu dul la mu daan indi.
Am na solo trop. Petite Côte bi la wax, maanaam ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci sous région bi. Mu am solo lool Amina Ndiaye, ndax Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène, ak lu mën a xew, lay bi moom bii paa dootul nekk xaw ma ko woon. Xamante nañu bu baax a baax, miinante nañu bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaan rek suñu borom may leen wér ak gudd fan ba bés ba ñu ñëw wane jom, fulla ak fayda. Waaye boobu ba tey ñu ngi dégg ñu ne mbëri ñoom ñoo demandé pour le président de la république daal di leen di recevoir. Ci kaddu le ministre de la justice Malick Sall, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, daal dina koy contredire, daal dina koy weddi ba mu set wicc, ndax nee na ñoom ñi fa nekkoon amul kenn ku demandé ngir ñu jàkkaarloo ak le président Macky.
Omar, loolu yëpp daa am lu ko waraloon, ndax ministre Malick Sall moo yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci mbër yi. Mu nekkoon kàddu yoo xamante ni mbër yi rafetul wuñ ko woon, doon ko kaas ci réseaux sociaux yi, ba ni mu leen invité ñoom VIP daal di dem moom fekk ji ko, toog ak moom waxtaan, mu jéggalu def lépp. Ginnaaw loolu nag moom ministre Malick Sall dafa doon wax ni VIP dañ ko ñaan audience pour mu lijjanti leen ñu mën a gisee ak njiitum réew gi Macky Sall. Loolu daal la Balla Gaye 2 daal di weddi ba mu set wecc. Nee na toog bi ñu toog ak moom ba ni ñu demee, tudd ñu fa benn yoon ni dañoo bëgg a janoo ak président de la république.
Am na solo torop Amina Ndiaye, ndaxte yaakaar naa ni mu weddi moom du ragal, waaye dafa nekk li nga xamante ni moom mooy weddi tuuma. Ndax bu ñu nee mbëri ñoom ñoo toog ba mu neex leen ñu ne dañoo bëgg a jàkkaarloo ak le président, dina nekk loo xamante ne nii lu tiis lay doon. Waaye Balla Gaye numéro 2 yemu fa, parce que nag mi ngi wax li nga xamante ne nii noonu la seen gisee ak.
Ak le ministre de la Justice demee.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, wax na ci li nga xamante ni moom moo di seen rencontre, li nga xamante ni moom lañ fa tënkee, li nga xamante ni moom lañ fa waxtaanee ba ni ñu demee. Waaye tamit waxaat na beneen wax bu am importance. Nee na ñoom avant ñuy xam Macky Sall dañoo nekkoon ay millionnaire ba pare, donc yaakaaruñu ni gis Macky Sall moom moo leen di yokk wala mu leen di wàññi.
Am na solo torop, Amina Ndiaye. Ñoom ñii ñëpp, Amina, ba ñuy débuté, débuté wuñu ak dara, dañoo débuté ak ay loxoy neen, dem ba suñu borom may leen lim leen may. Yaakaar naa ni moom ak Modou Lo bokk nañu ci ñi président njëkk recevoir ci mbër fii, muy le président Wade. Waaye ba tey ci tuusu suñu làmb, mu daal di fësal bom kii Alaaji Bekaay Mbay ak Moustapha Guèye, ñu daal di sol ay costume ci li nga xamante ni moom mooy keroog ca duplex bi.
Comme ni nga ko waxee, Bécaye Mbaye ak Tafa Gueye ñu daal di sol seen ay costume yu yàññi ginnaaw keroog ba ñuy def jàkkaarloo triplex diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène. Image yi lañu indi waatal li ci seen toogaay bu yàññi ba ak ci seen ay maxana.
Am na solo, waaye Amina, tey itamit nag dina tàng, dina neex ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène, ndax tey ci mardi bi dinañu daje ci locaux 2STV yi, ñu waxtaan pour une dernière fois balaa ñoo jàkkaarloo.
Waaw, l'ultime ndaje lañ ko woowee, l'ultime ndaje, seen ndaje bu mujj seen diggante ñoom ñaar laataa ñuy dem ca Arène nationale le 4 avril incha Allah. Tey jii lay am, tey ci ngoon fële ne la ci locaux yu 2STV.
Mu nekk ndaje goo xamante ne ni ndaje la gu am solo, waaye keroog dañoo gis ci lutte simple bi Obali daal di éliminer Franc avec la manière.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, keroog mise bi nga xamante ni moom la Fallou Ndiaye defoon fële na la ci diwaanu Arène nationale, Obali daal di ne ci daan Franc, daal di dëggalaat boppam bu baax a baax.
Mu nekk loo xamante ne ni lu am solo lu, Amina. Waaye nag ñoom ñaar, bu ñu fàtte ne ñoom ñaar ñoo bokk seen Parcelles Assainies, ñoom ñaar ñoo bokk lépp loo xamante ne ni ñoom ñoo ci dëkk. Micro trottoir bi nga xamante ni def nañu ko ci Mbour ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xamante moom mooy Eumeu Sène, ñu ci ëpp nag Lac de Guiers la ñu jox boobu.
Comme ni nga ko waxee, ñu ci bari dañoo jox Lac de Guiers bopp, ñu ci bari dañoo def confiance Lac de Guiers, ñu ci bari gëm nañ ni Lac de Guiers cette fois-ci dina indi leneen lu ute ak la mu daan indi. Ak ku ci mel ni Mbaye Dieng, nekk ancien lutteur, moom nee na Lac de Guiers 2 moom moo nekk favori ci kaw Eumeu Sène.
Am na solo torop, Amina. Waaye Fallou Mbaye chauffeur bus la, li mu wax nag mooy dafa jàpp ni Lac de Guiers numéro 2 bu bés baa dina bett Eumeu Sène ci liñ koy xaaree, maanaam ci bëre bi wala ci xeex bi.
Loolu mooy analyse Fallou Mbaye mi nga xamante ni chauffeur de bus la. Nee na Eumeu Sène dina am mbetteel lool ci ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2, bu jàppee ni fa mu ko daan seen foofu lay ñëwaatee, donc nax na boppam bu baax a baax. Waaye Moussa Faye tamit yëkkati na ci ay kàddoom, nekk ancien joueur, nee na Lac de Guiers 2 moom mooy favori. Mori Touré, nekk frère ci Tubaabu Joox, nee na Eumeu Sène dafa war a méfier bu baax a baax a baax, ndax bu moytuwul lekk kii nii di Lac de Guiers 2 dina ko nax ba am ko.
Am na solo torop. Yaakaar naa ne wute gis-gis mooy waral marchandise di jar, ndaxte ñoom ñëpp ku ci nekk ay nitu làmb lañu, ndax gis naa fi sax raqu mbër Tubaabu Joor, raqam gis nañu ko ci. Waaye Alioune Badara Diouf, promoteur de lutte, journal bi dalal ko, parce que par mardi rek, chaque mardi journal bi day dalal nit waxtaan ak moom ci 25 questions yi. Li mu ko laaj nag mooy combat bi ko gën a marqué. Nee na combat Gris Bordeaux ak Eumeu Sène bi amoon 2011, jëloon combat de l'année, combat boobu moo ko gën a marqué. Ma ne la combat boobu bokk na ci combat yoo xamante ne marqué na Sénégalais yëpp.
Waaw, rubrique hebdomadaire bu Leewtoo bi nga xamante ni chaque talaata la ñuy daal di publier ci colonne suñu làmb yi, ñu daal di dalal ki nga xamante ni moom moo di Aline Badara Diouf, nekk promoteur de lutte. Nee na combat Gris Bordeaux ak Eumeu Sène moom moo ko gën a marqué, moom combat bi nga xamante ni ñoo ngi ko tëggoon de atum 2011 boobu daal la gis ne moom mooy combat boo xamante ni du ko fàtte te nekk na combat bu ko gën a neex.
Atum 2011 la woon ca stade Demba Diop. Waaye journal bu Record daal di ñëw ak ñun nag, Amina, ci li nga xamante ne ni moom la ñu gis mu lu war a am le 4 avril. Combat la boo xamante ne ni troisième acte la, Lac de Guiers numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène. Waaye tey ci mardi gi incha Allah dinañ jàkkaarloo def seen dernier face to face ñoom ñaari mbër yëpp.
Waaw, comme ni nga ko waxee, seen dernière face to face ñoo ngi ko war a amal tey jii nii ca 2STV incha Allah. Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, ku ci nekk nag am nga défi boo war a relever. Ku ci mel ni Eumeu Sène moom dafa war a daan Lac de Guiers 2 ngir camoufler défaite bi nga xamante ne ci la jógee contre Modou Lo ba ñàkk ci couronne, waaye tamit venger waaleel ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang 2, ndax Boy Niang 2 ak Lac de Guiers 2 tasante woon nañu ci saison ba na la ñu passé. Ku ci mel ni Lac de Guiers Moom dafa war a mën a prouver boppam, ndax gis nañ ni VIP yu bari dañuy bañ a tasante ak moom. Xamuñu nag ba xam dañ koy xeeb ci bëre, xamuñu ba xam ragal la am déet. En tout cas daal, ci Eumeu Sène la war a jaaree pour daal di prouver boppam bu baax a baax, waaye tamit venger wu waale première défaite bi nga xamante ni moom la ko Eumeu Sène joxoon.
Am na solo trop, Amina, waaye leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bu Record mooy diggante Franc ak Parcelles Mbooloo, ngir Franc dem rejoindre Jàmbaar Wrestling Academy, di écurie boo xamante ne nii ñoom Papa Sow ñoom ñoo ko créé. Waa écurie bi nga xamante moom mooy Bawol Mbooloo wala Parcelles Mbooloo bu Franc nekk, dañoo laaj Franc 1 million pour ñu mën ko bàyyi mu dem.
Pour ñu mën koo bàyyi mu dem, dañ ko daal di laaj 1 million de francs CFA ngir mu daal di dem ci Parcelles Mboro. Comme ni nga ko waxee rek, dafa mel ni nag ñoom dañoo nar a commencé di def li match de foot yi di def, ndax tey jii bu ñuy mercato dañuy laaj somme bu bari ngir mën a bàyyi ki nga xamante ni moom moo di seen joueur. De la même façon nag, noonu la ñu laajee kii nii di Franc 1 million de francs CFA ngir mu daal di dem ca ni ñu koy waxee sax, ca kii bu mu bëgg.
Jàmbaar Wrestling Academy, yaakaar naa ne nag ñoomi neen la, ndax lépp biir Parcelle la, te Parcelle moom moo ciy gagné. Nañu xool naka la ñu koy waxtaanee mu rafet, ndaxte ay doomu Parcelle lañu, ay ndaw lañu yoo xamante ne nii ku ci nekk rek yaa ngi représenté gox ba. Yaakaar naa ni leerali Amina loolu rek la woon.
Waa li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, di ñaanal ñëpp jàmm.